Bi mi ngi noonu, noonu la ñuy tàmbalee nuyu leen, amaan mbégte ak contentement bu mag jàkkaaroog yéen ci biir Bantamba TV. Tey ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy marché Barak, nekk ci fi nga xamante ni moom mooy Sacré Cœur. Foofu la ñu nekk tey. Tey ñu ngi jël si xale boo xamante ni nii dafa am combat. Kan moo ko tëgg? Diaw Fara Events, di nekk le 7 incha Allah, nga xamante ni nii mooy samedi bii di ñu jëm. Nii lañ ko defee ci Baye Mandiaye, waaye nii lañu koy defee ci ki nga xamante ni nii moom mooy Albarka Kayre. Tey foofu la ñu nekk. Lex ci caméra bi, Bamba ci waxukaay bi. Mais lenn rek moo ma neex ci ki ma génn fii, nga xamante ne nii gis nga ko fa mu ma génn, muy Laay Création. Yàgg ngeen koo dégg ci biir Bantamba TV. Laay, jërëjëf, borom centre commercial ba ca ginnaaw raay. Laay, jërëjëf, tey fii nga ma génn, kontaan naa ci yow. Xam nga lu ma ci gën a neex? Dafa ni ma sa anniversaire la, may indil la ko. Kon Laay, jërëjëf. Lex, sa bos a ngi ñëw, bul yàkkamti. Nii rek la ñuy def, béggalante ak yéen ci wàllu làmb. Lex mi ngi noonu. Lex, madame Badji, ñun lay xaar de. Waaye laataa loolu, Albarka Kayre ak ki nga xamante ne ni moom mooy Meng Mora, arbitre bi sifflé na. Lex, jox nañ la ko, arbitre bi sifflé na ñoom ñaar. Jërëjëf madame Badji ci combat boobu noonu. Gis nga Albarka Kayre, Albarka Kayre, gis nga fañ la eggoon, loolu wóorul. Boo ko mayee Baye Mandiaye du baax ci yow de. Albarka Kayre, Baye Mandiaye, le 7 Jaw Fara moo ñu woo foofu. Mais combat bi ñor na Alboury de, ndax gis naa Alboury boobu ba léegi mu ngi ci, waaye mbokk ndey koy jur, loolu dafa rafet. Lex, gis nga, Lex, gis nga café gi, ñii dañuy góorgóorlu di daan doole, ñii ay jàmbaar lañu. Gis nga lii dafa am solo. Ah, xaama xool ndax xam nañ Albarka. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ça.
Ci loo ne?
Ça, alhamdulilah rek.
Xam nga Albarka Kayre?
Waaw, suñu mbër la.
Mooy seen mbër. Mais Baye Mandiaye la war a dajal samedi bii di ñëw la 7.
Ne ko Baye Mandiaye dañ koy duma daan ko.
Ah.
Jaay ko doole.
Da nga koy jaay doole. Ci loo ne?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Am nga jàmm?
Ñuy am jàmm bu baax.
Yow nga ni ban mooy sa télé yow?
Bantamba TV. Mooy suñ télé.
Ah, yaa ngi koy seetaan?
Bu baax. Siit bu gën sax ngeen dugalal ñu ko yéen su yeneen suñ télé.
Ana Albarka Kayre?
Muy fi.
Mi ngi waaj.
Muy ñun pare nañ. Yàgg na.
Baye Mandiaye la am de.
Baye Mandiaye dañ koy duma daan ko. Yàgg na.
Déggal loolu.
Nee na yàgg na dégg loolu ba léegi ah. Doom day ba suukar seerul wala café?
Lépp seer na dëkk bi.
Dafa seer ni.
Lépp seer na trop.
Saako bi lu muy jar?
Saako bi ay 30 et quelque kay, seer na trop daal.
Mais loolu seer na de.
Wante na bu baax a baax a baax wallaahi.
Suukar ñëwagul.
Dara yokk.
Te jar gi ñëwagul.
Dara.
Ndox mi ñëwagul, tàngal.
Gis nga waaw.
Mais loolu métti.
Kaas yeeg gaz beeg yëpp mooy loolu.
Ba yéen a ngi ciy gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi sant rek, di sant bu baax, xam nga bañ a toog rek. Waaw, boo nekkee góor Yàlla moom. Waaw, da ngay ñafe, surtout nga nekk taalibe borom daaru. Yaa am gën a xam.
Mais koñ bi koñu kan?
Fii waa albarkaay borom. Waaw.
Mais Albarka des fois mu ñëw fii naan si café.
Fii lay frek, fii mooy daara ji waay, fii mooy loolu, fi la gaa yëpp fréquenté waaw.
Anamu moom?
Moo ngi ci roq bi.
Nan la ban côté?
Nii rek soo.
Loolu dégg nga ko Lex, nee na mi ngi noonu. Nga ne la ne.
Maa la wax Albarka rek di jéggi la sëgg ak Kooku ndoxu café la.
Nga ni Baye Mandiaye. Ndoxu café mooy la.
Xamoo luy ndoxu café?
Day tàng jël.
Moo ndoxu café moom la ñuy sëlmoo.
Café dañ koy tàng.
Moom la gars yi di soccoo parfois.
Dégg naa jaas yi ngeen di wokkatoo.
Amoo dégg de, lamset la ñuy soccoo. Billaay walaay doy ñu galax ndiku ñun suñ bët a ngi feneen.
Asib ngeen di galax ndiko.
Amoo déggoo de, moom la ñuy sëlmoo. Asib la ñuy sëlmoo bàyyi yow fi mooy baraka.
Mais combat bi du yomb ci yéen de.
Waaw, amul lu yomb, góor bëggul lu yomb. Ñun bu ñu seen combat bu ñu see bëre rek combat soog lay doon. Mais combat bi dafa nekk combat boo xamante ne adversaire de taille la. Waaw, te ñaari mbërëntaan la. Mais nag garam ci kaw la fekkante de.
Yaay wax de.
Maay wax ba tey. Maay wax de, Albarka champion la. Mbër kaamil la. Làmb nag day am ay retardement. Mais xoolul ñii sax.
Mais combat bi dafa mel ni da ngeen ko
Combat capital la. Gisoo ma nii cag-cag. Lii ginaar la nii. Yaa ngi koy Daggu yoon bi.
Fu mu jëm? Fu mu jëm?
Ginaar la, lambal ganaar mi ngi nii. Lépp pour mbër bi la.
Lépp pour mbër mi la, dégg nga loolu Lex. Ñu dem ci biir. Bu ko defee ñu xool Baye Mandiaye nan lay préparé. Loo waxee nga?
Ma ne Baye Mandiaye du dërëm, kooku du kaa.
Yow ban bi yëpp nga yeb Baye Mandiaye banaa du
Man Baye Mandiaye xam na ma bu baax, man la dof bi.
Yow da laa xam.
Bu baax a baax. Laaj ma ko Cité Miska, xam na ma bu baax. Waaw, jour lamb ji ñooy bëre, ñooy daan, ñooy duma, ñooy def lépp ñooy.
Yaa indi Baye Mandiaye.
Albarka.
Albarka yaa koy indi.
Waaw.
Fan mooy koñu Albarka?
Fii la dëkk.
Joxoñ ma ko.
Fii nii Sicap.
Nee na nee la dëkk, ñu dem. Dégg nga loolu. Nee na Sicap ci biir la dëkk. Waa mais a doom yaay ci loo ne?
Sant bu wér a wér kay.
Li nga yor ni mooy lan?
Lii cylindre ak piston la. Albarka mbër bi xam na ko, mbër bi ñoo jàngandoo métier.
Lay wax ni.
Parce que Serigne Touba.
Mais lii mooy nekk lan ci moteur bi?
Lii mooy taal moto bi.
Ok, bu ci amul du
Moo koy taal. Déggoo li ma la xanaa? Moo ci kaw ca kanam rek ba bés ba amul du ñu xaar. Soxla Baye Mandiaye su waay da lamba demee nii rek barke Serigne Touba, mais xooluñu ko sax.
Waaw, baa li nga
Bi Albarka di bëre, Baye Mandiaye bërewul. Billaay wallaay tallaay, tolof tolof la rek.
Mais Baye Mandiaye nee na yéen sax taxul leen a jug, da ngeen a nekk ci yoon bi rek mu war leen a faxas jàll.
Amul benn problème. Bu bés baa la lépp di leer incha allah.
Bu leeree.
Bu leeree rek mu xam ne lépp dëgg la.
Dégg nga loolu. Nee na Yàlla la ñu yaakaar, ñu dem ba léegi. Lex damay dox ba mu yàgg di kontaan ci sama sañse. Li ma sañse lan la? Ah boy, ci loo ne?
Nice.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi cool.
Boy, yaa ngi dox di ñàkk de.
Waaw. Bilaa wala.
Ku la jaral loolu?
Albarka Kayre kese. Bilaa walaay.
Yow Albarka rek ngay topp.
Kese. Seul doomu pël bi rek la ñuy topp.
Waaw.
Billaahi.
Bi passé Meng Mboro la bëre. Seetaan nañ ko léegi Meng Mboro.
Meng Mboro.
Dañ ko waroon ndam ah.
Waaw. Billaahi lamb moo demee noonu, ñu ne Baye Mandiaye xam na sax teguñu si moom bët. Bilaa walaay.
Du lamb.
Du lamb. Bu repee dañ koy dóor mu daanu. Barki Alxuraan.
Ana Baye Mandiaye?
Ah.
Ana Albarka?
Albarka mooy noonu.
Yóbbu ñu ñu dem.
Waaw, nañ dem.
Déggal loolu. Gis nga fii ñu nekk nii, mafia Albarka bi fii la ñu nekk, gis nga. Gis nga yaa ma maa la wax loolu. Ñun la ak yéen bëggalante. Ah eh yow baa doon dal sama kaw yow.
Albarka kese.
Eh déggal li yow.
Albarka kese, Albarka kese kese kese. Baye Mandiaye lépp luy am si géew bi ñoo koy def.
Luy loolu da
Seydina Muhammad xale la. Albarka xale la, màgg na. Billaahi wallaahi.
Naa gën a nekk xale ba gën a nekk Baye Mandiaye xale.
Moom Albarka Baye Mandiaye bu màgget bu dem la retraité la. Barki Seydina Muhammad moo xam ne ni moom day nax ay supporters.
Neen dafa mer de parce que bii passé dañ koo daan.
Moom bu meree ñun lan lañ war a def kon ñun?
Yéen a daan bii passé.
Waaw, mais ñun lan lañ war a fan lañ jóge?
Waxal ak gars yi.
Ñun fan lañ jóge ñun ba pare moom Baye Mandiaye bu meree ñun comme fan lañ war a ñun lan lañ war a def? Tamit bu ñëwee dañ koy may place corniche. Barki Yàlla bu ñëwee place corniche lañ koy may.
Yaa wax loolu.
Billaahi wallaahi.
Ana gars yi?
Gars yi ñooy ne mafia bi
Eh gars yaa ngi ne Lex. Lex Lex gars yaa ngi ne le. Yomb Albarka. Mafia Albarka baa ngi noonu Lex. Mais Lex fii ñaa nga na de ah mafia Albarka baa ngi noonu.
Teel a xëy nangoo joob. Doom day ci loo ne?
Maa si jàmm.
Ba am nga jàmm?
Sant rek.
Mais da ngaa tiit wala ni nga kuulee nii lan la?
Non, tiituma sax.
Lan la?
Tawfeex. Naas kay.
Yéen a ngi waaj?
Ñu ngi waaj kay.
Ñu ngeen di waaj?
Mo jàpp rek daan. Déggoo ma rek. Mo waaj day xaar.
Day xaar.
Mo ba.
Nga ne la?
Waaye day xaar ba jamono neex bu ñu ko jàpp.
Nu muy xaar?
Waaw, ñoo ko dàq bëri, ñoo ko mun, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko gën a.
Loolu yomb na de.
Te lu bu ma tee benn gulu lañ koy def. Benn gulu lañ koy def puus. Doo wër na sëriñ benn.
Benn jooy lañ koy def, doo xool. Doo xool xanaa. Benn jooy. Dañoo pare fépp.
Dañuy yeew muus yi di naaw si kaw buraag yi, muus yee ñuy yee, doo xool.
Mais lii dafa neex heure bii ñëpp toog, mafia bi toog ngeen di waxtaan, xam nga kenn ku ci nekk di bég.
Bi fekkoo fi ñenn ngoon bi lay daax booy.
Lii dafa neex, dafa cosaane.
Noonu la fa demee, lii lañ fi am ñun, day daw rek amul arrêt. Ku dee sa yaay juraat.
Ci loo ne?
Waaw, nice gars.
Mais man rek laa gis fii de.
Waaw rek, waaw nice, sa mbër la, mais affaire bi Albarka la gaan. Bari Serigne Bamba xam.
Nga Albarka?
Waaw, Albarka xam naa yaa ma gën a xam.
Mais gars yi nee nañ combat bu métti lay bëri tey.
Non, combat bu métti, boy bi daa yàgg doon jàmbaar, boy bi jàmbaar la xam nga, chaque jour ñoo doon ànd guddi ak bëccëg xam nga, mais boy bi ndaanaan la waaw.
Mais noo ko gisee ak état bi?
Non, état bi nice, macha Allah, jàpp rek daan.
Mi ngi baax.
Bari Serigne Bamba.
Tulu digg bi. Boy, tulu digg bi ngay doon corniche. Boy, tulu digg bi. Tulu digg bi. Eh. Ah! Loolu mooy ah? Loolu mooy bul lan sax? Bul deux la. Bul deux yaa boy nuyu naa la. Dem. Naa. Yaa ngi baax. Ana mafia Albarka Kayre bi? Ah. Ana mafia bi?
Ay Pukus daal boo kese la ñuy topp, ñoo ngi nii, mafia baa ngi nii.
Ñi ñooy mafia bi.
Waaw. Mafia baa ngi nii.
Ñi ñooy bëggee Albarka Kayre.
Waaw. Albarka Kayre kese la ñuy
Mais am na combat bu rëy.
Mengo Mbo Baye Mandiaye day xaar, xanaa la cool Mengo Mboro. Baye Mandiaye day xaar lu bëri doole, suñ ko fekkee 3 minutes lañ ko may. 3 secondes bu ko daw fekk si ko nañ koy fekk si duma ko daan. Barki Yàlla dañ koy duma daan ko 3 minutes 3 secondes.
3 minutes lañ koy may, dañ koy duma daan ko.
Sànq maa ngi dem fee gaay naa ma benn jooy.
Benn jooy la.
Loolu dëgg la.
Rang muy gaaw la kay, amul xalaat xalaat.
Ñu koy jooyee.
Billaay lan suñu yeggee stade nga xam ne lépp dëgg la. Billaay.
Mafia dëgg bi après tamit dañuy ñëw.
Day dëgër këj kay, sañta bañ la.
Yaa gis mafia yëppay ñëw. Zibi yëppay ñëw. La fekkee foofu di nga xaar lu bëri doole. Waaw.
Baye Mandiaye ngi nii, waxal ak moom.
Waa Puxus ñooy wax ak yow nag. Petit Puxus yi ñooy wax ak yow, grand yi ñëwagul. C'est bon nga xaar nag. La fekkee foofu 3 minutes 3 secondes lañ la may.
Accéléré moto bi ma xool, accéléré ko.
Barki Alaaji Fallou Mbacke, billaay wallaay taala day xaar lu bëri doole. Baye Mandiaye day xaar lu bëri doole. Wër na alxuraanu karim.
Yéen a ngi yombal combat bi.
Ah, combat bi du yomb. Ñun duñu yomb, musuñoo yombal combat. Suñu benn combat musul yomb. Ñun lépp la ñuy mettital. Billaay wallaay taala musuñoo yombal combat. Wër na Bamba. Billaay wallaay. Ah, day daw rek, wër na sëñ Bamba.
Baye Mandiaye suñ ko teewee dinañ ko lu ko benke ñenge ko.
Baye Mandiaye pata la day naan doom. Pata la day naan doom.
Su ko jàppee bi laa day dee. Ñoo ko mën yóbbu doom.
Jigéenu Albarka yaa ngi nii, Albarka Kayre. Ci loo ne?
Maa sant Yàlla bu baax. Man la Aysatu Neebi Sall di magu Wuri Bela. Di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla mu am ci ndam bu rëy rëy. Parce que ñu moom kese la ñuy topp. Albarka Kayre rek la ñuy topp. Waaw, bu soobee Yàlla suñu borom. Waaw, bu soobee Yàlla te dañuy am ndam. Waaw waaw, fu mu dugg du yomb, dañuy am ndam. Waa ji day xaar lu bari doole.
Waaw, lu ma sama di lu mu wax lii lool la. Moom rek lañ topp. Mun ñu topp keneen su dul Wuri Bela, moom rek la ñuy topp ndax moom lañ fi am moom. Ku ko topp ñu moom la ñuy topp, ku ko topp topp.
fii yëpp moom la ñuy
Fii yëpp moom la, moom rek fii mooy waa Puxus ba dal bu Wuri bi rek la ñuy topp.
Saa yi léegi noonu la ne xool ko ci kaw étage bi la nekk. Premier, deuxième, troisième. Saa ngi troisième taxaw di wax ak nit ñi. Wàccal fi yow.
Mi ngi noonu, jërëjëf. Léegi nag ñu dem ci ki nga xamante ne moom mooy Albarka, ñu xool waa koñam, ñu xool moom nan lay ñëwee ak gars yi. Bu ko defee ñu doog a ñëwaat. Mais lan la tànn may ko dara, kan moo la koy may? Madame Badji. Bu ko defee ñu doog a ñëw. Demal nuyoo ji fële.
Fii ñoo ko moom, fii ñun ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo. Yéen yéenay dëkkal cosaani maam. Lamb jërum xiiroo ngaayoo. Barki dem Njaay, drapeau ancien gloire. Ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lamb jër du ñaaw. Kon yane mbaro jutu falandinke ay mexe xaaga juwaado.
Lele lele lele. Baye Mandiaye Albarka dalay daan.
Lele lele lele.
Baye Mandiaye
Albarka dalay daan.
Waaw waaw.
Lele lele lele. Baye Mandiaye
Albarka dalay daan.
Lele lele. Day daw rek, day daw rek.
Et tous.
Ba Seydina Mohamed. Déggoo bu xefee ñu waay.
La moo tax nga yeb Baye Mandiaye?
Waaw, yabu ma ko bàyyi bañ tàmbali wax ji di ngeen xam ne lépp dëgg la, incha Allah.
Dégg nga li la Baye Mandiaye wax?
Waaw, dégguma ko, lan la wax? Waaw, dégg.
Nee na du la may dara, nga déglu ko.
Ah, nee na ma may dara. Man dinaa ko may taas ba taas.
Gis. Taas ma taas. Gis.
Dégg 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 dégg.
Ah.
Dégg dégg dégg.
Waaw.
Jag jag. Dafa dof wala?
Mais loolu dafa garaaw.
Déggoo ma. Lancement bi la.
Mais dafa mel na ngaa pare ci wàllu fecc de.
Film bi ñëw na. Dafa ne moom daa ko fecc. Dama ko bëgg a wane maa ko daa ko fecc, maa ko daa ko yëngal, maa ko.
Dara. Billahi dara du xew.
Du ngeen ko may dara.
Daw rek kan? Baye Mandiaye moo am problème.
Nan la amee problème?
Billahi dafa am problème.
Nan la amee problème?
Doo ko xam, bisu làmb ja nga koy xam.
Mais da nga koy wax ñiy seetaan.
Lan?
Da nga koy wax ñiy seetaan.
Non, kii amul dara lu ma koy wax, mais xam nga fa la ne dama ko waxoon du ñu waxtaan ak moom si caméra bi. Xam nga fa la ñuy waxtaan ak moom. Fee.
Mais nee na yéen fi mu ne nii da ngeen ko dugal ci làmb ji.
Kan?
Moom Baye Mandiaye.
Mu ne dañ kaa topp.
Mais léegi instant da doon kaf nii sax, mais léegi da ngeen ko dugal ci biir làmb ji.
La illa bu dugg rek moo xam ne ñun ñooy ci biir. Bu dee moom day nekk si saako yi dafa nekk te si saako yi rek lay dem. Ñun ñoo ngi ci biir. Waaw, noonu la fa demee quoi. Waaw, te supporter am na, am na lu ñu waxtaanoon fële. Nañu sàmm seen kaddu. Nañu assumer loolu noonu.
Lan la ñu waxoon? Lan la ñu waxoon?
Non, ñun loolu suñu biir la ñun ak ñoom. Non, loolu suñu biir la, jarul waxtaan.
Fan ngeen koy lijjante?
Foofu. Foofu noonu rek.
La set.
Billahi dañ koy dal. Bu soobee Yàlla. Kii dañ koy dëpp. Day mokk suuf si force. Da koy def mburaake. Suuf soosu noonu dañ koy jox mu ne ñu ne ko mburaake la. Waaw, bu ko neexee ñu defaral la ko sax tuuti suukar. Waaw.
Lex mi ngi noonu. Lex, gis nga li xew fii nga xamante ne nii moom mooy koñu Albarka. Léegi ñu toog ak Albarka xool lan la indi. Ay jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu. Gis ngeen li nga xamante ni moom moo xew fii ci Liberté 6, koñu Albarka. Tey koñu Albarka la ñu ñëw. Bi ñu ñëwee fekk nañ fi supporters yi, ñëpp a ngi toog. Supporters yi kenn ku ci nekk wan nga ne ni bis bi daf maa ñor. Tey boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo nekk fii yëpp, nga xam ne bis bi tey am na fu mu leen egg. Tey ay jege ñaale mag ñëpp a ngi fi. Tey Albarka moom la ñu seet si comme ni ñu ko defee woon ci koñu Baye Mandiaye. Baye Mandiaye wax na, nee na combat bi combat la boo xamante ni combat bu mu respecté la, combat bu mu fonk la. Waaye jërëjëf ki nga xamante ne nii moom mooy Diaw Fara Events, moom moo ñu woo foofu ci bisu le 7 octobre, nga xamante ni bis la boo xamante ni dafa bokk ci bis yi ñu dul fàtte. Waaye ñaari xale yim tànn ci diggante Albarka ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye. Dem nañu koñu Baye Mandiaye, tey ñu ngi koñu Albarka. Albarka, maa ngi lay nuyu, am mbégte jàkkaarloo waat ak yow ci biir Bantamba TV.
Waaw. Sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur.
Waaw, di sant sama sëriñ sëñ Modou Faye, di sant képp kuy taalibe sëñ Modou Faye, di sant sëñ Mamor Kéemaan, waaw, borom Mbuur, di sant sëñ Mamor Kéemaan, waaw, di santaat sëñ Mamor Kéemaan.
Kon demoo ci Kankourang.
Waaw, man dugg naa fépp. Esaani ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Fi mu ne nii yaa ngi ci bagage.
Waaw, pip ma ciblé man, incha Allah maa ngi ci bagage yi loolu.
Ñaata nga ci defagum ci xaalis?
Non, garaawul. Amul problème, jarul ñu koy wax mais.
Ah, daa mat.
Non, lañ ñuy fay moom gëm nañ.
Moom nee na def na ci lu mat 3 millions ci làmb ji. Yow ñu lay laaj ngay am looy wax.
Waaw, 3 millions yooyu noonu lépp zéro la kon. Dara du ñëw, dara du jàpp, incha Allah.
Dara du jàpp.
Waaw.
Yow saa xam nga fi mu dem lépp.
Waaw, moom fu mu munti dem rek Yàllaa fi ne.
Mais à peu près def nga ci ñaata ci li nga xayma rek?
Waaw, man loolu jarul ma koy wax, mais mun naa la wax ni que lañ ma fay def naa lu ko ëpp sama combat. Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, lu waral loolu bëgg ndam rek, ndax supporters yi dañuy sonn ba ak Seydina Mohamed di bàyyi seen yite, xam nga poste doxewul noonu. Waaw, surtout nag ma koy wax autorité yëpp nañu jëndal ay billets, ñun dañoo bëgg ay billets yu bëri. Waaw, ndax ñëpp mun a dem bu soobee Yàlla suñu borom. Waaw, kon làmb mooy loolu, boo ci nekkee da lay jaral daal. Waaw.
Mais keroog face to face bi nga xamante ni moom moo mujjee am ci biir Bantamba TV barki démb. Nder gàlle yow dégg nga ma, keroog gis nañu ngeen wax ba ku ne tàng, ñu dégg ko mu ni combat bi fi mu ne nii da ciy gën a dugg, ndax yow keroog ni nga jëfee ci signature bi, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man moom képp ku signé ak man combat na la leer ni guerre nga déclenché. Waaw.
Doo ko may dara.
Te nee nañ guerre day saf mondial. Wala loolu amul.
Te jaw faral loolu la bëgg.
Kon barki Seydina Muhammad ba jour làmb ji problème rek lay am.
Lan moo tax nga yeb ko?
Non, yabu ma ko de.
Lan la?
Baye Mandiaye dama ko jox cër. Waaw, mais daa fekk ni làmb ji moo laaj rek.
Mais cër boo xamante ne da ngay ñëw taxaw wax ko ngay da nga ko jox cër.
Non, du wax ko lu ma neex.
Moom keroog ni nga jàkkaarloog moom nit mësta jàkkaarloog moom.
Waaw, loolu am na, mais tooñu ma ko de. Yaa.
Non, tooñ nga ko waaye.
Non, tooñu ma ko.
Noo ko def?
Ah, moom kat li ma ko wax moom jaar na ci, moom xam na loolu.
Ngay wax ma wax ji nga ko wax sax, waaye maanaam song gi nga ko song ak yooyu dama ciy def kot, mais song bi nga ko song ak yooyu, ah, attaqué ko ñëw taxaw.
Waaw, parce que xam nga rek ñun ay xale lañ. Ñun
Nee na yaa ko gën a doon mag.
Waaw, ñi ma wër xam nañ si dara. Ñi ma wër xam nañ si dara, xëy na ñoom xamuñu ko, mais ñi xam làmb dëgg nekk ci làmb xam nit. Baye Mandiaye man xale bu ndaw laa ci kanamam. Parce que Seydina Muhammad.
Mais nee na dalaa joxoon cër, mais ndakate yow moom mooy loolu.
Góor du yërëm góor. Baye Mandiaye dafa réew. Xanaa combat bi lay wane yaru. Combat bi lay jaay ne yaaram la.
Ah, na mu daan def yow boo ko def.
Déggoo ma de. Loolu leb la rek, loolu lañ lay fay. Te pareeguñu. Barke Seydina Muhammad.
Mais leen lii lu ci desaat?
Ah, li ci desaat làmb ji mooy lépp, lii nii yëpp ay mooy loolu la rek, rafetal la rek.
Mais xam nga ne Baye Mandiaye dafa mën a bëre, dafa mën a xeex.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Du puus du paas.
Foo teg loolu?
Yàlla ak yonent bi rek. Falaa ko teg, du puus du paas.
Combat bi dama ci gis combat bi ngeen di ci bandi gu mat sëkk, nu mu demee noonu? Wala dañu la bandi moo koy daan?
Premier jàkkaarloo bi dafa ma jaay affaire rek waga.
Nga bàyyi ko noonu.
Gis nga yëfu bandi mbub la, mbub. Waaw. Yaa ngi dégg, ku mu neex sol ko. Déggoo ma de.
Keroog indi woo woon yére bi.
Non, keroog indiwuma yére bi. Parce que dama foogoon ni nit la quoi. Yaa, mais affaire rek yaa ma gën a xam la ma woon. Te du paa, du mère, du usaas, du imam. Nee na booy la, kon booy la comme man, lu ma neex wax ko. Sauf dugg ci loo xamante ne mooy loolu, am na yoo xam ne duñ ci yegg. Waaw, Baye Mandiaye maa gën a rakkaaju fuuf. Déggoo loolu xanaa Baye
Ji jéggi reggit Baye Mandiaye dafa rakkaaju géegi yéggit eh ok.
Seydina Muhammad. Billaay walaay.
Mais man damaa jommi.
Déggoo ma. Si kattanu Yàlla suñu borom.
Te combat bi dañoo gis une deux trois nga fecc mel ni daa am luñ la dee.
Yàlla na Yàlla ànd ak man, Yàlla ma.
Mais amul luñ la dee yow.
Yàlla na Yàlla ànd ak man, Yàlla ma Yàlla sutura.
Loolu leneen la, mais yow amul luñ la dee ci combat.
Nee naa ñun dañoo gëm suñu bopp ginnaaw Yàlla ak yonent bi.
Damaa xam ne une deux trois nga fecc.
Damaa tarbiyu làmb, Baye Mandiaye du ma téye.
La ñuy wax ci moom daf ma neex, dama bëgg mu déggal ko, mu ñëw ñu safal ko bu saf saf. Bay Seydina Muhammad. Déggoo ma de.
Gars yi la wër ni moo tax.
Non mbër. Gars yi ma war a tax. Man fii laa toog ne incha allahu rabbi samay kanamu mbokk ñëpp a ngi taxaw. Guddi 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 Sicap bu soobee Yàlla suñu borom.
Guddi guddi.
Guddi guddi Sicap. Déggoo ma de. Baye Mandiaye du pousse du passe.
Baye Mandiaye ngi jàkkaarloog yow, loo koy wax?
Sit down. Wake me. You understand, my friend? Sit down, wake me. Set up your mouth. Run after me. Yeah? Baye Mandiaye, I'm here. My name is Crazy of God. You understand? Albarka Kairé never give up the fight.
Yow combat bi da nga ci demoon Angleterre wala nu mu demee?
Suisse laa jógee.
Ah, da nga demoon Suisse.
Bu demoon Suisse.
Ci combat bi.
Suisse laa jógee.
Kañ nga demoon yow?
Yaa ma xool, même pas ma xool. 2 semaines, ah tey 3 semaines, 2 semaines laa fa dem ñib si. Damay ñaan Yàlla dugg Kaaba, duggaguma fa nag. Xam nga, te xam naa ne bis bu ma duggee ba ñëwaat. Barki Seydina Muhammad, bu soobee Yàlla suñu borom. Bu soobee Yàlla suñu borom. Làmb dina am problème.
Non, man dama bëgg nga laaj ko loo xamante ni moom dina ko jéem a jàngi.
Waaw, dinaa ko dënk lu ndaw. Kon Baye Mandiaye, sit down. You understand? Baye Mandiaye, wake me. You understand? Baye Mandiaye, set up your mouth. You understand? Baye Mandiaye, run after me. I'm here. My name is Crazy of God. You understand, Baye Mandiaye? Albarka Kairé never give up the fight. Yeah. Never give up the fight.
Waa léegi loolu noonu mooy lan?
Waa sit down. Sit down mooy toogal. Wake me mooy xaar ma. Set up your mouth mooy tëjal sa gémmiñ. Yaa ngi dégg? Run after me, toppal sama ginnaaw. Soit run with me, doxal ak man. You understand? Baye Mandiaye, my name is Crazy of God. Baye Mandiaye, man maa tudd dofu Yàlla bi. Baye Mandiaye, Albarka Kairé never give up the fight. Baye Mandiaye, Albarka Kairé du bàyyi, du bàyyi, day dem rek. Baye Mandiaye, Albarka da lay daan. Le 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 le.
Waaw waaw.
Baye Mandiaye, Albarka da lay daan. Le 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 le.
Eh. Tous.
Day daw rek. Yaa walaay. Day naaw rek.
Let's go.
Yeah, I'm here.
Let text you.
Yes, I rappeur la, mbër la.
Ok.
Yeah.
Rap ko.
Albarka. Baye Mandiaye lay waxal. Baye Mandiaye, dégloo ma xel, bañ maa dégloo xol, ah. You understand? Albarka ngi ñëw. Albarka ngi ñëw. Albarka ngi ñëw. Ah, bu ñëwee di nga daw. Albarka ngi ñëw. Albarka ngi ñëw. Ah, bu ñëwee dina dal sa kaw. Albarka Kairé du xaare du baale. Albarka Kairé du xaare du baale. Bu dëgg jotee du ma xaare du ma baale. Bu dëgg jotee du ma xaare du ma baale. Poobar laay sulmoo, kaani laay ndëkkee, acide laay sango, jaasi laay bombo, lamset laay woxoto, dilian laay galandiko.
Mais bisu la set, bisu la set, arbitre bi génn seen diggante looy.
Doo bàyyi ma wax samay nit après ñu doog a.
Non, instant nii yaa ngi wax ak ñoom, ñoom ñu ngi.
Non nice, non ñi nekk si yaa ma gën a xam rek ak ñi si jàpp ñi, xam nga ñooñu tamit.
Yooyu dañ ciy ñëw, mais arbitre sifflé laa wax. Arbitre génn seen diggante, neen du la may dara.
Waaw, moom nee na day ñëw.
Kon nga nee foo taxaw mu fekk la.
Merci. Man loolu lu ma neex lay doon. Te man mbër bu ma bëreel fekki naa la. Waaw.
Waaw, loolu mooy da ngeen di daje.
Déggoo ma. Bu dëggalee la mu wax, bu dëggalee la mu wax, bu dëggalee la mu wax laa la 3 secondes laa ko may.
3 secondes.
Bu soobee Yàlla suñu borom.
Yaa ngi dégg li ngay wax, 3 secondes.
Baye Mandiaye si a darike mi soofinte ha soofa.
Loolu mooy lan?
Dinaa ko Baye Mandiaye bu taxawee dinaa ko sifaay ba mu sow tubéyam. Yaa.
Nga bëgg a xeex ak moom su ma la dégg.
Baye Mandiaye, boo xaaree bëre ci man yaa ngi nax sa bopp. Yow li nga ma wax yëpp, li nga ma wax yëpp, yow Baye Mandiaye, yow. Barki Seydina Muhammad, bu soobee Yàlla suñu borom dina takkarnaase ba nga xam ne takkarnaase na. Yaa dinañ ko pëndal ba mu pënd. Soxlawu ma bëre, man damaa mun bëre. Yàlla na ma Yàlla lafal cat. Dama koy sifaay ba ma doyal ma daan ko incha allah.
Mais gëm-gëm gii nga àndal lan la?
Waa gëm-gëm gi yaakaar Yàlla rek, ginnaaw Yàlla ak yonent bi rek ak ñaani waajur yi, xam nga. Nice.
Keroog da nga fes fes ba pare dëkk bi yëpp naan non Albarka Albarka. Yaa ngi ci doon am ay retour.
Waa nice, ñenn ñi ñu ngi ma doon wax waa, xam nga, ñenn ñi ñu ngi ma doon naan mooy loolu. Waaw, ñenn ñi ñaawal nañ wax ji, ñenn ñi nag xam nañ ne comprendre nañ ni que làmb la quoi. Mais maa ngi jégalu, maa ngi jégalu di tuub. Waaw.
Keroog gis nga ni mer na.
Waaw, moom meram boobu man sama yoon nekku si.
Nga wax ko li muy meree nga di ko.
Sénégal bañ maa mere mooy sama lépp. Te loolu moo waxoon na ñëpp xam na ni làmb dong la. Moom daf maa xamal mu wax, man ma xamal ko ma wax. Parce que dama ko muñal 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 muñ nag dafa am fu muy yem. Yéeg na ma ba ci mbaag, du ma ko nangu si diggi bopp bi, déedéet, damay toj nen bi. Yaa balaa moo àgg amul dem te ñëw.
Baalu nga ko.
Non, baalu bi yëpp baalu parce que ñëpp ñëpp a ngi taxaw, mais li ma ko wax munu ma ko ci baalu parce que nit ki boo ko jëwee loo xam ne ni defu ko, nañ naan waa diw dafa jëwee diw la mu deful. Mais man dama ko jëwee loo xam ne wax ko ci kanam loo xam ne lu am la.
Mais xam nga loolu looloo ko dugal ci làmb.
Looloo ko dugal ci làmb ji. Li nga wax ni kéemaan nag li
Moom kay moo ko wax, nee na loolu nga wax moo tax mu gën a dugg ci làmb.
Mu gën a dugg ci làmb ji.
Keroog gis nga ko mer na ba jaxase foofu, gis nga ko.
Waaw, man góor laa soxla. Bu doon dafa bañ bàyyi boppam nekk jigéen, kon na góoree.
Daa war a góore.
Dafa war a góore ba ak Seydina Muhammad. Déggoo ma de. Baye Mandiaye dafa juum.
Moo ko juum la.
Baye Mandiaye da ngaa juum. Doomu pël bi lay waxal de. Malibu Mbay da ngaa juum ba ak Seydina Muhammad. Malibu Ndiaye.
Kon yaa ngi koy lijjanti.
Lijjanti moo ko sax, man faale moo ko ba Dawul sax sama yaram.
Ay tur original ngay wax.
Déggoo ma de.
Ku la jaay?
Non, dama koy wax mu leer rek. Man Baye Mandiaye dama nekk ak koo xamante ne dafa nekk ak moom te siwul loolu. Mais loolu man taxul ma.
Yaa ngi teg xel, yaa ngi teg xel. Da ngay teg xel.
Te moo ngi seen biir noonu foofu.
Non, da ngay ñëw ba pare.
Seydina Mouhamed xam na li ma la wax. Kafantuwuma de.
Mais yaa ngi jaxase carte gi.
Baye Mandiaye dafa dem ci benn paa di jooytu, bu yeboon na bàyyi paa boobu. Sëriñ boobu noonu muy naan moom la yaakaar di expliquer. Sama papa la, na bàyyi.
Albarka, yaa ngi jaxase carte gi, xam nga loolu.
Baye Mandiaye di indi galaajam yu xuur yi may wax muy actionné. Baye Mandiaye duma la xas, dama lay duma daan la bu soobee Yàlla suñu borom.
Ñan ngay sant?
Waaw.
Bala maa dee rek muy ni téléphone am bi neen daa indi.
Waaw, avant tout bu ma wax si ñi ma lii nii may naan waaw, man la Albarka Kayre alliance Badara Kebe. Badara Kebe xam ngeen ko bu baax, muy nit ku baax, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sama combat jàpp na si. Waaw.
Mais combat bi am nga ci jàppale.
Dafa xewle nag. Waaw, non, sant Yàlla, dinaa ñëw ci lépp bu soobee Yàlla. Waaw, Badara Kebe dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, mu yàgg fi tëw defal ko ñëpp. Waaw, dinaa nag dafa xewle au 4 au 5, maanaam benn genre set setal la, Ci lii bi.
Da ngay publicité gratuite léegi suñu télé.
Publicité wu ma sax, mais dafa fekk ni da di sama nit, te loolu saa ñu fay la 100 francs.
Xam nga ni Badara Kebe moom dina fay lii.
Saa ñu fay la 100 francs, normalement lu baax moom boo ko déggee da nga ko war di wax quoi, parce que ànd dem si cimetière yi, maanaam def Set setal bi.
set setal foofu. Ah, loolu baax na.
Maa ngi ci woo képp kuy doomu Grand Yoff, di nuyuwaale waa Grand Yoff bu baax a baax. Waa di nuyu autorité Grand Yoff yëpp. Waa di nuyu mafia ñi fa nekk ñëpp, ñoom guy gi, ñoom Umar Ngala. Waa sama waa écrit, ñoom Pape Oumar, ñoom Pape Mor, ñoom Pape Sarr la, xam nga.
Yow ban écurie nga nekk?
Waaw, man maa ngi écrit Grand Yoff mbooloo.
Yow nekkoon
Parco. Waaw, new ma fa woon, maa ngi woon Rebeuss, ci laa ñëw foofu.
Bii mooy sa premier combat foofu?
Bi mooy sama deuxième combat foofu. Yaa waaw, bu loolu weesoo nag, may naan doom Grand Yoff yëpp, Liberté 6 ak ñëpp na ñëw jàppale Badara Kebe, borom baax la. Yaa ngi gis, te loolu lu baax la. Non, politique wu ma. Nit ku baax def lu baax mooy tax ñu wax la lu baax wala lu dëgg.
Ku def lu baax am lu baax.
Voilà, madame Dem aw ma fayam, man dama ko yaayoo, sama yaay la, day sonn ci man. Sama combat bee jëndal na ma ay ticket, indil ma ay saawu ceeb, may ma lu ma waajee sama combat. Te rawatina bi daf ma woo ñu déggante téléphone. Madame Dem, maa lay sant di la gërëm, di la ñaanal nga yàgg fi te wër, di la naan gis nañ sa taxawaay ci combat bi. Waaw, ñun tamit ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay sant bu baax. Madame Dem, incha allah affaire bi fii la, open press bi bientôt, yéen xam ngeen nu mu demee. Ci kanam incha allah ñëpp dinañ def teew. Waaye madame Dem maa ngi koy nuyu bu baax. Iliman Lam, Iliman Lam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it jantal grand la. Woo na ma neen dina jàpp si combat bi, te maa ngi koy woo ci combat bi di ko dékk loxo. Bëgg naa mu jëndal gune yëpp ay ticket, barke Seydina Mohamed. Man blog yi rek laa bëgg ñu jënd ma lu bëri, ñëpp wuy si ma, parce que xam nga yéene boobu dama ko am, te lamb ji dama ko bëgg.
Jaw Fara, Jaw Fara loo koy wax?
Waaw, Jaw Fara di ko naan na xelam dal, bu soobee Yàlla dina xam ne ay gor la ko sëkkal. Xaw ma côté Baye Mandiaye de, waaye man moom nice.
Di nga ko neexal ba mu neex.
Bu soobee Yàlla suñu borom.
Ban tuus nga nar a indi?
Waaw, loolu dinañ ci ñëw incha allah. Léegi bu loolu weesoo, may woo Sada, grand Sada, aw ma fayam. Waaw, Sada Sicap Debout moom xam nga dafa bëgg xale yi di dox, xam nga di waaw réewul daal. Sada maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama président fans club Cheikh Senghor, di ko nuyu, di ko nuyu bu baax a baax. Cheikh Senghor moom it sonn na ci combat bi lool, aw ma fayam. Grand Ousmane War Belgique, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jàpp na ci combat bi. Di nuyu Khady Italie ak sama mbokk yi nekk Italie yëpp, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, nga baal ma ma nuyu, di nuyu grand Ibou, grand Ibou Allemagne, maa ngi koy nuyu ba moom it jàpp na ci combat bi.
Yaa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, bu loolu weesoo nag may nuyu sama papa, parce que sa rakku papa sa papa la, sa rakku papa sa papa la, bapam Ousmane Sow sama yaaɓe, miɗo hiwroɓe fota, hiwro kala mo sama yaaɓe, miɗo hiwro tanti an e fe.
Combat bi dem nga ci Guinée?
Waaw, di
Dem nga Guinée wala demoo Guinée? Dem nga Guinée wala demoo Guinée?
Dew ma Guinée, waaye Guinée nekkal nañ ma. Yeah, moo tax may wax souvent si ñoom. Waaw, di naan Soran Thierno Mamadou États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Téléphone bi teg ko.
Waaw, benn tur xam nga, di naan sama nijaay, di naan sama maam Thierno Mamadou Bami Kouré, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, Miɗo hiwroɓe fota, miɗo ɗaɓɓa duwa e maɓɓe fota.
Jàpp na ci.
Miɗo hiwro kadi bappan Amadou Kodde, Amadou, bappan Amadou, hannde min waɗi déggante hiɓe Suisse. Eyyi, miɗo hiwroɓe moƴƴa. Eyyi, miɗo nodda ɓe e combat. Miɗo hiwro kala pullo Fuuta. Timbi Madina Samayaaɓe ko toon mi iwi. Min nenan no iwi e Debeya Para. Komo mi Samayaaɓe, miɗo hiwro Mbuuroy, miɗo hiwro Dagore Turo, miɗo hiwro Tenkun, Ningelande. Mi accaali hay nokku, wallahi azim. Eyyi, kala ko musidɗo am woni, mi hiwrike ma, mi noddima. Iyo, Conakry ke fan ne xeeb fe a fañira. Ntambari kamsa ne bagata, bagata ke ne xeebu fe. Na wo ma xandin fe, wo xa duwa wura bambe, Ala xa victoire fi ma, ma combat ma. Grand combat nañi le 7, inchallah rabbi. Fria ke fan ne xeebu fe a fañira, mba Fria raba. Yo, nuna cité retraité, quartier Tabosi, Takuy ke, mbare birin xeebu, Sabente, mbare birin xeebu, mu mi yo loxe. Waaw, dina nag.
Di sant ñëpp.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ban bàkku nga indi?
Waaw, bàqu bi may indi, incha Allah rabbi, xëy na xam nga ñun dañoo xaw a desee mun na mooy
Mais jéem ko tëgg tuuti ma xool.
Est-ce que mun naa ko sax? Ana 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 ana.
Ñëwal rek.
Ana caat.
Yow ñëw ci tuuti rek.
Ana caat.
Yow ñëw ci tuuti.
Ma xool. Waay waay waay.
Taas ma taas.
Waaw, gis waaw. Taas ba non, albarka ñëw na, albarka yow yaa ñuy bégal.
Ket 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 ket.
Albarka ñëw na, albarka moom moo ñuy bégal. Get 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 get. Kéba Kanté.
Waaw.
Grand Kéba. Grand Kéba.
Waaw.
Boy.
Ñëwal la, ñëwal, ñëpp ñu ngi lay dégg.
Waaw. Grand Kéba.
Waaw.
Grand Kéba, maa ngi lay woo. Maa lay dëkk loxo. Maa ngi woo autorité yëpp, rawati grand Kéba, maa ngi lay woo bu baax a baax ba Seydina Mohamed. Maa ngi lay woo nga jàppale ma ci combat bi. Jokkel, yàlla na ko Yàlla may ndam, moom it jantal grand la, jàpp na ci yëf yi. Waaw, di nuyu sama kës ado. Waaw, parce que léegi xam nga rek dama xaw a dugg ci MMA bi quoi.
Kan?
Waaw, man.
Yow mi yaa dugg MMA.
Nice, dama dugg ci MMA bi, xam nga. Waaw, dama Ba Seydina Mohamed, xeeb naa làmb.
Yow yaa dugg MMA. Luy loolu?
Xeeb naa làmb.
Nga génn goo ci Baye Mandiaye naan ay.
Incha Allah.
Ay MMA.
Waaw, fa laay confirmer bu soobee Yàlla. Yaa.
Moo tax combat bi nga ne ko bëggoo ci bëre.
Déggoo ma xanaa.
Waaw.
Dañuy xeex rek.
Xeex ba kañ?
Déggoo ma de. Ba mu Ba mu kopp.
Xeex ba kenn daanu.
Nice. Te déggoo ma de.
Waaw.
Bu amee benn ñaar, man dama koy muñ. Man Baye Fall laa, bay Seyna.
Bu la dóoree garaawul.
Bu ma dóoree benn ñaar dama koy muñ.
Mais jël kuwam, est-ce que wóor na?
Déggoo ma xanaa, loxoom diisul te mun te dóor.
Non.
Maa ngi dégg muy yërëmantalu keroog di naan ay na ma paay jàppale, dégg ngeen lu mu wax. Kii dafa mel ni kafewu lamba jee. Na bàyyi wax ji. Baye Mandiaye ti cause ti cause. Da ngay noppi bay Seydina Mohamed. Yàggatul, incha Allah rabbi. Maa ngi ñaanee Yàlla may ma ndam ci kaw.
Baye Mandiaye ñëw na.
Albarka ñëw na.
Wala albarka mooy ñëw.
Waaw, Baye Mandiaye du ñëw de, day dee. Déggoo ma de.
Waaye leen albarka ñëw na.
Gars yi, tontu leen ma ngir Yàlla. Albarka ñëw na, albarka moom moo ñuy bëggal. Wala tàccuwul du ma Albarka ñëw na, albarka moom moo ñuy bëggal. Dégguma, albarka ñëw na, albarka moom moo ñuy bëggal. Gét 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 gét. Albarka moom moo ñuy bëggal. Gét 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 gét. Jëlal. Albarka moom moo ñuy bëggal. Ah, gét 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 gét. Jëlal. Ah, gi cek gi cek jeg jeg gi ces, ah, gi cek gi cek jeg jeg gi ces, ah, kët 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 kët.
Ay jaajëf. Tey albarka moom la ñu seetsi woon fii, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ne nii ñoom ñooñu doon seetaan ci biir Bantamba TV. Kontaan nañu, bég nañu, nii rek la ñuy defante ak yéen.
Waaw, may naa nag, maa ngi gërëm sama boy waa Puxus Dalbo. Waaw, waaw, maa ngi gërëm waa Pos, maa ngi gërëm waa Misira, maa ngi gërëm waa réseau, maa ngi gërëm Mbayaari, di nuyu waa marché nag, marché bi bàyyiwuma kenn. Waaw, Liberté 6 bi ba Liberté 6 daj, bàyyiwuma fenn. Di woote waa rek di naan Iliman Lam, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Madame Dem, aw ma sa fay, maa ngi lay woo, jàpp nga ci, mais maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo waa mairie, di woo Tamsir, di woo Badara Kebe bu baax a baax, albarka alliance Badara Kebe, sama turandoo, jàpp na ci combat bi. Man la pro, waaw, pro, man la pro, maay d'origine bi léegi. Di woo Kéba Kanté, Kéba maa ngi lay woo sama combat. Barki Seydina Mouhamed, fu mbokk maa ngi naan ñëpp nag, combat bi dëgg la, wax ji bëri na, waaw, lu ne am na, mais na ñëpp xam ni rek làmb la te ñun ay xaaya lañ, mais waxi ñaaw yëpp non non amu ci. Ñun xam nga dañuy neexal rek, bu jeexee jeex na, ba Seydina Mouhamed. Waa Grand Yoff nag bàyyiwuma kenn, Senzala maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, cat ba cat, bilaay walaay, ñëpp maa ngi leen di woo. Waaw, dinaa nag man Liberté 6 yaatu na lool, Sacré-Cœur 1, Sacré-Cœur 2 ba Sacré-Cœur 3, terminus Liberté 4, terminus Liberté 5, xam nga Saint-Lazare, xam nga maa ngi woo waa Saint-Lazare tamit bu baax a baax. Waaw, bàyyiwuma kenn, Liberté 6 daal ba Liberté 6 daj. Waaw, kontaan naa combat bi biñ ma tegal. Te xam nga maa ngi nuyu waa télé bi yëpp, Modou Mbaye ak sama papa Bekaay Mbaye ak di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu kilifa diina yëpp, Di ñaanal ña nga xam ne caabi da leen a féetee ginnaaw, yal na leen fa Yàlla génnee. Di ñaanal ña nga xamante ne ni dañoo sangoo suuf, yal na leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana. Di ñaanal ña nga xamante ne ni dañoo tëdd ci hôpital yi, yal na Yàlla may tan. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal na Yàlla def jàmm ci àdduna bi. Waa di masaw waa Piste ba, di woo waa Wakaam, waa ma loolu, di woo fépp, fépp fu ma waxul rek, barke Seydina Muhammad, nit a motul. Waa di leen naan nag Baye Mandiaye, Baye Mandiaye, wona min en ma, si sama kala feƴi, a mooɓay pawle ma. Miɗo waawma, waawi ko waawma. Miɗo waawma, waawi ko waawma, min ko mi kaawma. Si a wowli mi yenna baaba ma. A nanata, a feeti. Waaw, di woo Maru nag, di woo Maru, ñoom grand Ibrahima, ah, fans club bi, gaa yaa ngi fi. Ñoom Maru, ah, ñoom grand Ibrahima. Waaw, ñoom mbir mi, waaw, boy yëpp daal, ñoom laay, ñoom, waaw, ñëpp daal.